أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وهو الهادي بمنه سواء السبيل. Mbokki jullit yi, dama déglu ab émission waxtaan wu ñaari nit doon def ci benn rajo, doon ca waxtaane ay pexe ak ay wuruj ak ay jéema nax nit ñi ci turu diine. Ñaar séqoon ko, kenn kii di Modou Lo Dakar, ànd ko benn waay boo xam ni moo nekkoon ci, moo jiite woon waxtaan wa daal. Bu ko defee loo mooy laax, moom mooy yàq ak séddale. Ñu waxtaan fa nag, waxtaan wahaabi yi nag moom li wolof wax ndéey li ndéey li pusa àndaar. Moom boo xamee lañ wax ak boo ko xamul lépp, boo déggee ni wahaabi yi doon nañ waxtaan rek, xamal ni ña ngay jéem a seet luy nasaxal diine ji, ña ngay jéem a seet luy delloo ginnaaw wàllu jaamu Yàlla di ko sellal, ña ngay jéem a wàññi góorgóorlu gi jullit ci Yàlla ñi doon góorgóorlu ci wàllu xeeti jaamu Yàlla. Xam nga wahaabi yi kenn du leen bëgg a leeralal seeni mbir, waaye ñoom dañoo xàmmewul ak diinu ak al ibaada. Duñ la ko taarifal mukk taarif bu baax. Ak diinu te mooy li Yàlla rëdd ni lii moom laa bëgg ñu jaamoo ma ko, lii moom laa rëdd, moom laa gàll seen kaw. Ak al ibaada te mooy la ca nit ka man def ko ca. Ñoom duñ xàmmee ñaar yooyu. Dañuy jàpp ni ibaada toujours soo ko defee rek mooy lépp lépp diine. Ibaada boo ko bàyyee mooy bàyyi nga lépp lépp diine, te demewul noona. Fi nekk nii am njàpp ibaada la, waaye ka ko bàyyi munu ko ndax amutum ndox, tax ko génn diine ji. Aji Màkka ibaada la, waaye ka amul paas wala amul yoon ba demut, deful ibaada gi de, waaye tax ko génn ci diine ji. Ku doon julli am ñeenti rakkaa yu mat sëkk, doon julli gee ci misaal, waroon a sëlmal, mu juum jóg dolliwaat ci yeneen ñaar. Ba mu ca juumee, ba mu noppee, na mu ko defare, na mu ko defare jógewul ci yonent bi, na mu ko defare jógewul ci yonent bi, waaye loola ibaada la, dana ci am payug Yàlla moos. Wahaabi yi xàmmewuñ diine ak ibaada, te ëpp na leen a leeral. Da nga leen di bàyyi ñu tëñëx tëñëxi. Ñaari gaa yi bi ma leen seetloo bu baax, déglu leen seen émission bi, daf maa yóbbu ci benn xadis bu wér boo xam ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ni: maa zibaani jaa'iaani ursila fi ganamin bi afsada laha min xirsi almar'i ala almaali wa sharafi li diinihi. Ñaari till yu xiif lool ñu yebal leen ci géttug xar wala géttug bëy, danañ fa yàq-yàq gu rëy, gu bari, gu metti, waaye yàq ga lu metti metti du egg ci yàq gi bëgg alal ak bëgg daraja di def ci diine nit ki. Buñ jëloon ñaari till yu xiif tàbbal leen ci géttug bëy, tëj bëy yi foo xam ne duñ mën a daw, ñaari till yu xiif yi ñu dugal leen ci seen biir, daldi dem jël nag bëgg alal ak bëgg daraja xiirtal ko ci kaw benn jullit. Bëgg alal ak bëgg daraja def la muy def, till ya def la ñuy def, buñ paree ñu seet nag résultat bi, danañ fekk ni bëgg daraja ak bëgg alal lim def ci diine waa jooju mutul, maanaam fukk se na li till yooyu def ci gétt googu. Yal nañu Yàlla musal ci ñaari till. Moo tax gaa yi bi ma leen seetloo, man gisuma lu dul ñaari till.
Yu jóg di jéem a yàq. Te ñaari til lañ fii nafsil waxt, alal ak daraja moom la ñuy xëccoo. Alal ak daraja kese kese kese. Alal la leen gaa yi xambe pour ñu taal ko mën cee togg ñamu daraja pour darajoo ko, leneen amul foofu. Dañ doon wax ci biddaa. Léegi nag dama leen di tegal wax ji ngeen koy dégg, mayin ma ciy teg li ma ciy teg. Su ko defee ci loolu lañ bëgg émission bi doxee. Ñu daal di dikk léegi.
Khalil Lo moo nekk ci micro bi, ànd ceeg docteur Mouhamed Ahmed Lo. Ni ñu leen ko dige woon ci waxtaan yi ñu mujjoon a def, te ubbi woon bunt boo xam ne mi ngi jëmoon ci qawaid fil bidaa, muy ay tënk yoo xam ne danañ ci mën a xamee lan mooy bidaa ba man koo wattandiku, man cee xamee itam lan mooy sunna ba man cee xir, ndax li ñuy jëf dëppoo ak ngërëmul borom bi tabaraka wa taala, te lay tax mu dëppoo ak moom mooy ñu roye ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi ngi jéggalu ci alxames bi weesu, ñàkk a dégg ngeen ñàkk a dégg waxtaan wi, jàmm rek la woon, waaye borom bi baaxe nañu ñu dellu si waat tey ànd ak ustaas docteur Mouhamed Ahmed pour mu wéy ak yéen incha allah ci bunt boobu nga xam ne moom la ñu ubbi woon. Xam nañ ne ci waxtaan wi weesu jotoon naa leeral am solo gi nga xam ne moom la bunt boobu am solo ci dundu jullit, ba tax mu war koo nafar, war koo jàng bu baax, di ko fàttaliku. Ndax xam ngeen ne borom bi tabaraka wa taala fu mu tuddee amanu daf cee teg wa amilu salihat. Kon amal.
Waaw, foofu bu fekkee ci dañuy wax ci njullit te mooy wax la nga xam, la nga xamul nga noppi ca. Bu fekkee ci loolu la ñuy wax, moom waru woon a wax lii. Kon waxewul wax yi nu jullit, waxul tamit ci xam-xam ak ragal Yàlla tamit fekkiwul wax ji, ndaxte da koo askan ci Yàlla. Yàlla fu mu waxee alladina amanu da ci teg amanu, fu mu ko waxee da ci teg wa amilu salihaat. Bu fekkente ni ci alquran la de, loolu moom amewul noonu wax dëgg Yàlla, ndaxte baatu amanu yi nga xam ne ñëw nañ ci alquran, boo ko wàññee ber ko nële, daal di dem wàññi baatu wa amilu saalihaati ci alquran teg ko nële, dañuy sore lool. Buñ la nee fu ñu waxee alladina amanu teg nañ ci wa amilu saalihaati, buñ la ko waxee da nga ah tee nga ni am na ci rek, waaye du fépp de. Tee nga ni bari na, am na alladina amanu yoo xam ne wa amilu saalihaati ci topp, waaye nag yi nga xamante ni bi amanu ñëw nañ te wa amilu saalihaati topp ci ñoo ëpp. Ndaxte baatub amanu rek, kalimatu amanu rek ci mushaf bii nga xamante ni bii mooy bi ñuy jàng ñun, 260 yoon ak nangam ñëw na ko ci amanu rek. Baatu amanu bi mu wax ni fu mu ñëw wa amilu saalihaat dana ci topp, amanu ñëw na ci kaamilu suñ borom bi subhanahu wa taala 260 yoon ak nangam. Bu dee wa amilu saalihaat yi ci boppam ci kaamil bii ñu yor, 50 yoon ak nangam, 260 ak 50 nag wax dëgg sore nañ trop. Muy tekki rek ni teel nañoo wàcc wu yoon. Te lii su fekkoon da ko waxal Zayd wala Amr sax, ñu ni Zayd nit la ne moom wala Amr, waaye suñu borom lay wax. Pour lan? Aju ca kaw ba ñun buñ koy séenu dañuy téen, jàpp ni lu mu wax lu set lu sell la, sol lu weex dolli ca, firi baat bi ba mu leer naññ, muy wax ca kaw, te li muy wax dara dara du ci dëgg. Pour lan? Da ngay téen ba sa loos di metti, da ngay téen a téen a téen ba sa siddi ci bopp di metti te doo gis dara, ndaxte li mu wax bokkut ak li nekk. Te moom kat yurut waxtaan bi, xam nga lu mu yora, da koy jiite rek. Kële mooy laax, bu kële laaxee mu sedd la, waaye moom gis nga day yokk xorom ak di yokk ñulug, te xamul kii bëgg togg sa ngalam nu mu toll.
Fekk ku ñulugum ñulugam nga daal di ci tànkum ndox yokkal ko ca, te yow xamoo ba xam sànqalam mate na ko matewu ko, day indi ay tooxi doon rek. Léegi te bëgg naa rek gars yi, man du ma ko bàyyee dara, puisque ñoom naruñu ñoo bàyyee dara. Man nag ku ma nar a reere su ma ko yëgee dama lay añee. Mu yëg mi da ngay préparer pour reere ma, ma yëg ko midi balaa 2 heures ma añee la. Du gis bitti sax, du gis bitti, man maa la ko wax. Ñoom comme que dañ ñoo bëgg a reere, man du ma leen may dara dara ba dara boole jeex, du ma leen ko may. Bu waxalee ni Yàlla fu mu waxee alladina amanu teg na ci wa amilu saalihaat, dama naan ko loolu ma nga ca gannaaw dëgg. Da ngay dem ba fa dëgg yem baadal xaq fa ngay jàll te mooy dalaal pour mën faa fekk wax jooju. Te ku ko kum naqari mbaa nga weddi ko, jëlal téere alquran bi nga xool, nga jël rek. Bu fekkente ne jàng nga alquran bu baax, nga jéem a wàññi alladina amanu, saar woo dugg tam am ca nga bind ko. Boo paree ni saar wii am na fi ñaari yoon, bii ñetti yoon, bii juróom-ñaari yoon, ba pare nga dajale ko, da nga ci am 200 ci baatu amanu rek, 263. Baatu wa amilu saalihaati da nga ci am 52 yoon. Ku la ni kon ñoo tolloo, nee ko xanaa kon wa amilu saalihaati yi dañ ci yokk tuuti pombiteer, tàngalaat dëwlin, saafaat ko ci pour mu gën a yokk. Bu dul loolu duñ mën a tolloo. Nañ ñu wax leneen.
Tuddee amanu daf cee teg wa amilu salihat. Kon amal bi toujours da ciy sant, da ciy sart mu nekk saalix, ci sart mu nekk saalix. Kon du jëf ju nekk rek la Yàlla di nangu, waaye jëf ja day nekk jëf ju yiw, jëf bi daa ne borom bi tabaraka wa taala fu mu tuddee amanu daf cee teg wa amilu salihat. Kon amal bi toujours da ciy sant, da ciy sart mu nekk saalix. Kon du jëf ju nekk rek la Yàlla di nangu, waaye jëf ja day nekk jëf ju yiw. Jëf ju yiw joojee nag mooy jëf joo xam ne rek wéet na ci bidaa. Te bu xasee wéet ci bidaa rek day nekk jëf joo xam ne kon borom bi moo ko digle, te itam royee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon borom bi moo
Waaw, te loolu ñuy wax ci biddaa ak a waxaat, moom mi ngi koy def na ko ba noppi, te mooy waxal Yàlla lu mu waxul. Biddaa bi gën a garaaw, biddaa bi gën a rii, gën a ñaaw, gën a mat a moytu mooy waxal Yàlla lu mu waxul. Seytaane, wala tattabiu xutuwaati seytaani innahu lakum aduwwun mubin, innama yamurukum bissuui walfaxshaai wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Léegi innama yamurukum bissuui, waa ji nga xam ne day def loo xam ne suu la, wal faxshaai ak keneen koog ñaareel koo xam ne faxshaa lay def, ak koog ñetteel koo xamante ni bii dafa bokk ci ñi nga xam ne yaquluuna ala Allahi ma la taalamuun. Ku ci gën a garaaw? Ndax kii def lu bon moo gën a garaaw la am kii def lu ñaaw, wala ki waxal Yàlla lu mu waxul? Ñépp a bon, ñépp a yées, ñépp a ñaaw luñ def, ndax Yàllaa ko naqar lu tere ko, benn baaxu ci. Waaye nag kii waxal Yàlla lu xamante ni bii du dëgg, ñi nga xam ne dañuy déglu fu ñu dégg turu Yàlla daal di taxaw, bu ñu doon dox ba dégg turu Yàlla daal di taxaw, bu ñu ne alquran ñu gën a déglu nga wax, dañu koy daal di fas ci seenub xol. Nit mën naa romb moroom muy def lu bon, mu xam ne lii moom lu bon la, da koy romb. Wa ida marru billaghwi marru kiraman. Nit mën naa gis ni kii fahshaa lay def, mu ni sama yoon nekku ci, man dama koy romb te dem sama yoon. Waaye nag buñ nee Yàlla nee na, bala ngaa mën a xam da ngay jàllam doo jàll, faaw nga déglu. Soo dégloo dégg kii wax ndekete day fen, te yow sa xam-xam yëggul ci ni moom day fen, nga daal di koy fas wéyal loolu ci kaw sa dund. Mbir moomu gaay lan la la mën a indil? Biddaa dëgg-dëgg mooy def loo xamante ni bii amul misaal. Alquran Yàllaa ko jox Jibril alayhi salaam, mu indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yokku ci wàññiwu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko saxaaba yi, yokku ci wàññiwu ci. Yow na nga bëgg see yokku, bëgg see wàññi, ba pare doon nag ka gën a xam ci nit ñi, gën cee sell, gën cee mel melokaan yu jag yi. Vraiment man ma zibaani jaa'iaani ursila fi ganamin bi afsada laha min xirsi almar'i ala almaali wa sharafi li diinihi. Wallahi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow yaa dig dëgg. Yonent Yàlla moo dig dëgg, moo mën a wax dëgg fa tabarakallah. Seetal lii rek, te boo ko fekkoon ni ko dëgg-dëgg góor gi dama lay laaj rek lu xew, danaan la ah.
Dërëm, daraja ak dërëm de moo ma fi bàyyi. Bu la nëbbuwut daan la daraja ak dërëm moo ma tax di wax.
Rek lay fay. Wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Borom bi wax nañu ni ñuy waajale daje bi nu nar a dajeeg moom ëllëg. Nee na koo xam ne gëm na daje boobu, na jëf-jëf ju baax te jëf ja mu bañ ko yàqaat ci bokkaale. Nu ñuy def nag ba am jëf ju baax jooju mooy rek nu ñuy def ba wattandiku biddaa. Comme ni nga xamante ne ci mbay, képp koo xam ne bëgg nga am gàncax gu rafet, da ngay fexe ba wattandiku am ñax bañ faa nekk. Lu sam ñax gën a manqué rek, gën a néew, su ko defee sa gàncax gën a rafet. Waaye lu sam ñax bari itam nag, sa tool noonu lay yàqoo, noonu lay ñàkkee rendement. Loolu misaal la ci jëf joo xam ne ay biddaa di caa tàbbi. Kon
Te nag dinaa leen wax leen, biddaa ñoom ñoo ko jàppee nu dul noona de. Biddaa ñoom ñoo ko jël defe ko nu dul noonu, gëmale ko seen bopp nu dul noonu, di ñu ko gëmloo ci façon boo xam ne buñ ko ni gëmee danañ wuuteeg Yàlla, wuuteeg yonent bi, wuuteeg jullit ñi. Wallahi alazim, suñ leen déggalee ci li ñuy wax nii, te danaa leen andil ni leen li ñuy wax ay faux rek la, ay faux ci kaw faux, ay zéro ci kaw zéro la ñuy tegale ba mu bari rek ñu daal di yenu di dem. Mais nii ñu bëgg a waxee biddaa, biddaa de lu am la de, waaye nii ko wahabi bëgg a jële sole ko ci sam xel, wallahi alazim dañu lay nax, te dafa am intérêt buñ bëgg ci yow bu bokkut ak nga jaamu Yàlla kese. Ne moos bu fekkonte ni jaamu Yàlla da caa bokk, toog di ko tudd Yàlla sant yaa ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasiran, kañu cay kañuy ñëw naan ko dañ lay génnee ci biddaa yóbbu la ci sunna, wërta doon kañ fekk mu toog di tudd Yàlla lu baree bari, te ñoom tudd Yàlla lu bari la ñuy bañ. Am na benn ustaas bu jàmbaare, sama xarit la, sama mag, nee na Sénégal amuñu problème mu nef, problème mu ñàkk am doom moo fi am. Kon suñ leen bëggee indi luy tee nef, am na leneen lu am ci biir. Sénégal amuñu problème mu jigéen ji di jur njur mu jegee lool lool amu fi. Jigéen ñu bari ñu ngi ñaanlu ak a dem ci docteur pour nuñ mën a amee doom. Kon problème mu Sénégal dëgg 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 doonul ak nef, waaye njur mu sori yoo mu dal ay jigéen moo fi am, ñu koy lijjanti, ñu jekki-jekki indi ñu lu dul jeex ci ay garab ak programme pour ñu mën a régler njur mi wala ñu wàññi ko. Kon ñu ngi ñuy jéem a faj feebar bu ñu dalut. Jëlal wax jooji nag nga wax ko ci ñun Sénégal ni ñu ngoyee ci sunna rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nit dikk ni ñun dañoo leen a bëgg a tàggaleeg biddaa, ñun leen ay sa ñoo ngi nii, làmb leen ba xam da ngeen gis fenn ci ñun biddaa. Ñu seet seet ni la yow de li ngay tudd Yàlla moo bari, toog naan astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, loolu mooy sa biddaa, yow loolu nga war a bàyyi. Yow moom salaatul fatih bi ngay def façon julli woon woowu ci yonent bi moom nga war a bàyyi, mooy sa biddaa. Yow ni ngay jànge alquran di ko def par jamaa di mbooloo, loolu mooy loolu kat nga xam ne ñun mooy suñu dund moonu fu ba moom lañ ñu bëgg dindil. Nee nañ ah man de lànk naa te maa ngi wut ku ma lànkale, te ku ma déggal da ngay lànk de, dañuy naxaate dong, bu ñuy faj nañ faj seen bopp.
Kon leeraloon na itam lan mooy bidaa. Kon tey dañoo bëgg mu jàll ak ñun ci wax ñu nag jagle yi nga xam ne muy particularité yi nga xam ne bidaa am na ko, ñu gën ko mën a xamee dëgg dëgg dëgg, nga xam ne mooy si ñi koy gën a xamle, ñu koy tuddee xasaisul bidaa wala particularité de bidaa yi nga xam ne moom la am. Foofu lañ bëgg mu tàmbali fekk noonu tey. Kon docteur, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi déglukat yi Minbarul Islam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci xéewalug sunu Borom tabaraka wa taala ji xéer ci déglu yiw.
Baab de nee na déglu pour mën cee xame lu baax ak déglu mën cee xame lu dëng pour mu mën ñoo dimbali. Déedéet, nañ sàkku ndimbal ci Yàlla. Yàlla doog mooy dimbali. Ñoom bu ñu jéem a tàggaleeg Yàlla, ñun ndimbal ci Yàlla lañ koy sàkku. Leneen luy dimbalee ñun xamuñu ko, keneen kuy dimbalee xamuñu ko. Te nag ñoom buñ ñu jéem a woo ci Yàlla ba pare ñu dem fa fekk ñu leen fa. Suñu kilifa gu mag bu ma ko tuddoon ñëpp xam ko, nee na woon jamono ngi ñëw gone goo tudd mu daal lay tudd Yàlla, te boo demoon fa Yàlla doo ko fa fekk. Léegi nag far mag ñi bokk nañ ci. Gis nga ak baani nee na xam loo xam ne loolaa ñuy dimbali. Déedéet, ndimbal nañ ko bàyyi ci loxol Yàlla. Comme que ñoom loolu lañ gëm, li ñu gëm di ñu ko wax, bëgg ñu génnee ci ñun li ñu gëm, ñoom na buñ génn seen terrain kay. Wala yéen na ngeen a nangu, mën ngeen koo nangul yéen mbokki wahaabi yi, mën ngeen koo nangul ni am na leneen wala keneen kuy dimbalee ku dul Yàlla. Su ngeen ko nangoo de kon da ngeen teggi seen wu yoon fa ngeen jaaroon du woon foofu. Leen dox ñu seet ba xam.
Yàlla ñu sunu Borom tabaraka wa taala jàppandalal loolu. Cheikh Ibrahim, li nga laaj lu am solo la ci bunt bi nu nekk, muy buntu jéem a xam lan mooy bidaa ba mën koo daw. Bokk na ci yi nu mën a dimbali ci loolu mooy xam xasaisul bidaa, xam yi nga xam ne bidaa da koo jagoo. Ndaxte kat duñ fàtte ne waxtaan wi yépp, guddi gi ak bari gi yépp, li nga xam ne suñ ko juralee jariñu nan ci mooy saa buñ gisee lu bokkul ci diine ji nu xam ne lii bokku ci. Kooku mooy résultat boo xam ne suñ ko ci amee rek li nu taxoon a jóg alhamdulilahi am na. Lay cay tegu jéego ba ca war a tegu mooy daw loola nag, ginnaaw boo xamee ne xam nga ko ba noppi. Dellu rek ci xadiisu Xudayfat ibn al-Yaman radiallahu taala anhu, nit ñi dañ daan laaj yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aw yiw, ma di ko laaj aw ay ngir ragal mu tab ma wala ngir ragal a tàbbi ci ay woowu. Yi bidaa jagoo ay yëf la. Bokk na ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne lam yarid fi nahyi anha galiban adillatun xaasa, wa innama yustadillu ala nahyi anha bil adillati alkulliyati al amma.
Ok, dégg ngeen li mu wax, mu ne boroom xam-xam yi dañuy wax ni, jàpp leen baat bi, nee na boroom xam-xam yi ñoo ko wax. Léegi ñoom biddaa xamuñu ko, te it wër nañ ñu gisuñu ko ci suñ biir, te nag bëgguñu ñoo bàyyi ñuy wéy ci li ñu suñu maam yi bàyyi loon ñu donn ko ci ñoom mu ñuy jariñ ëllëg. Ñu ni nañ ñëw génnee ñu ci anamuk ni ñu ay biddaa la, waaye ñu muus la ñu ni nañ bàyyi xel ba bu ñu leen di wax biddaa, bu ñu nee luy biddaa nañ leen jox benn taarif bu lënt, xamle goo xam ni day lëndëm këruus du leer, ba pare nag ni leen boroom xam-xam yee ko wax, te wallahi boroom xam-xam yi waxuñu ko. Docteur day dem fekkub téeréeb jàmbur mu tijji ko, moom li ko gaa yi seedeel mooy ni jàngul, nu mu def ba doon docteur moo ko xam, waaye jàngul. Te ñàkk a jàng gi ak soxor la ko jural. Soxor gi mooy day dem ci ku ko raw fuuf jël ay waxam di la ko nettali ci anamu moom moo ko wax, wala su ñemewut a wax ni maa ko wax mu ni boroom xam-xam yi. Pour lan? Pour xeeb ka wax wax ja, ak tamit wane firndeel ak ñàkk maandoo. Daa am dong benn waay boo xam ni mu ngi fii soriwul, tudd Muhammad Ibnu Xusayn al-Jizani. Muhammad Ibnu Xusayn al-Jizani moo bind benn téere bu tudd Qawaa'idu Maarifatil Bidaai. Qawaa'idu Maarifatil Bidaai ci la loo yem képp, yokku ca leneen, waaye buy wax danaan boroom xam-xam yi moo kan lii mu wax nii moom kese moo ko wax, waaye gis nga loo ci njàmbaaram danaan boroom xam-xam yi. Moom bi mu bëggee taarif li biddaa, te ku maandu la, donte le man foog naa ne wahaabi la, puisque wahaabi yanqulu min axihi daiman, min axihi shaqiq. Moo tax loo bu jëlee ci moom rek li ma jàpp mooy waa ji wahaabi la, mais ku tane la. Te nag tane gi tane kët tane wahaabi dong, tane wahaabi dof moom bu wéreet Xoolin wa des fa. Dof bu wéroon tamit nam daan xoole ba mu dofee des fa. Mun loo mën a faj dof mag bàyyi ko nam daan xoole. Moom dafa wax mu ni ci benn bunt boo xam ne mi ngi ko tuddee al masalatu samina ci téeréem boobu, mu ni masala samina mooy xasaisul bidaa bi nazratin faxisatin fi lquyudi thalathati alwaridati fi lmaana alsharci lil bidaa. Gis nga almaana alsharci lil bidaa moom moo ko créer noonu boppam pour samp ko mu nekk benn genre problème bu mu teg ci kanamam pour kërti kërteeg moom, nga defee ni mi ngi def dara, fekk moo ko fi teg. Nga xam ne bu kërti kërtee ba ci kanam genre théâtre daal di koy daaneel, nga ne si saa waay jàmbaar la, man vraiment defoon naa ni affaire bi du ko mën a kii. Léegi almaana shar'i moom moo ko créé, keneen fekk ko ci. Mu ne yumkinuna istixraaju simaati albidaati wa xasaisiha, tilka alxasais allati taftariqu biha albidaatu amma yashtabihu biha wa yaqtaribu minha. Mu indi nag wa hiya arbau xasais. Nee na li nga xam ne moog biddaa foo leen fekk ñooy ànd, kenn mun leen a tàqale, boole jël wala boole bàyyi, ñeenti mbir la. Ba ca njëkk nee na annahu laa yujadu fi nnahyi an albidaati galiban dalilun xaas, wa innama yustadallu ala annahyi anha wal man'i minha bi dalili kulli al aam. Mu ni tere goo xam ni day maanaam wax joo xam da lay tere biddaa, tere goo xam day bàyyi ko ci sharia l'islam, alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu lay tere biddaa, amul dalil boo xamante ni bii dañ naan dalil bii mooy tere biddaa bi. Nee na amul. Laa yujadu, amul, fi nahyi an il bidaati, ci aaya biddaa, xaaliban ci li gën a bari, amul dalilun xaas, dalil boo xam dalil bii mooy tere biddaa bi, nee na loolu amul. Wa innama, waaye xamal ne li fi am mooy yustadallu, dañuy tegtaloo, ala nahyi anha, pour tere ko, wal man'i minha, ak tere ko ba tey, bi dalilil kulliyil aam, bi dalilil kulliyil aam, ci benn dalil boo xam ne dafa ëmbul lu baree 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 bari. Loolu leerul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu ni bu fekkee ñoom biddaa dafa xaraam, kon xeeb nañ sharia, xeeb nañ aw jàngale wi nag. Bu fekkee ci ñoom bidaa shay'un xaraam muharram, kon l'islam bi matul, puisque loo xam dafa xaraam mën a jur ak jàppante diggante Yàlla ak jaam bi wala jaam ñi ëllëg yowmal qiyaamati, bu fekkente ni laal nañ ca te muy lu xaraam la mën a jur loola, l'islam attan koo bàyyi noona nga xam ni kenn amu ci dalil. Dëgg Yàlla, l'islam sorente nag loolu, waaye dañoo bëgg a teg ci suñ kanam lu lënt loo xamante ni bii moom la ñuy doxe, jàpp ni ñoo ngi ci dara te fekk nekkuñu ci dara. Ma ñëw, xam nga Yàlla xaraamal mbir ci ñun ba pare te joxewul benn dalil, maanaam benn nenn nuñ ko mën a xame, ñu xaraamal ci ñun loo xam ne ñun xamuñu ko, loolu këppatal lay doon kon, parce que Yàlla day bàyyi bañ def ko rek mu ni man araamaloon naa ko, yonent bi leeraluñu ko, alquran leeraluñu ko. Loolu lislaam jombante na ak loolu. Ñoom dañoo bëgg a tabax seen tegiti golo, waaye du sotti. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an Nu'man Ibnu Bashir radiallahu anhu, ab saxaabi la, nee na man maa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni alxalaalu bayyinun, li dagan lu leer la, lu leer, wal xaraamu bayyinun, li xaraam lu leer la. Léegi nag kon li leerut nañ ko banoon, li leer nañ ko xam wéyal ko, lu lëndëm ñu maanaam li xalaal ñu xam ko def ko, li xaraam ñu xam ko bàyyi ko. Li ci diggante bi, bu fekkente ni subha la, bu fekkente ni subha la, nga bàyyi nit ki mu tànnal boppam lu mu ciy def, bañ koo wax carrément dafa xaraam, ndax boo ko xasee bañ dafa xaraam carrément, kon yow fekk nga loo xamante ni bii lu lënt la, li yonent Yàlla Muhammad ni am na lu lënt, bàyyi leen ko noona. Nit ki na moytoo tàbbi ci lu yàq diineem wala deram, yow nga dikk ni ko carrément dafa xaraam, yaa ko dikk ni ko carrément dafa dagan, yéen a yem, yéen a ngi jéem a jiitu Yàlla ci àtteem. Loolu la gaa yi bëgg a doxal ci.
Ci suñu kaw. Ah, man nag la may lànk te wut naa it ku ma lànkale. Ñu leen continuer nag déglu ko bu baax.
في النهي عنها غالبا أدلة خاصة، وإنما يستدل على النهي عنها بالأدلة الكلية العامة.
Moom nee na loolu boroom xam-xam yee ko wax. Ma bëgg leen a yëgal ni leen ki doon tamhiid waxal na Yàlla lu mu waxul ci amanu ak amilu saalihaati. Moom mii tamit dafay neel boroom xam-xam yi loo xam ne waxuñu ko. Benn waay seen waay suñuy wax Muhammad Ibnu Husayn moo bind ab téeréem, ndax juboo nañ ceeg moom wala déet, puisque bu fekkee téeréem bi comme téere loo bi xam nga ni moom kenn ñu mewtu caa dem naan ci laa jële woon lii, ña ko ci defoon ñu ngi koy tuub. Te moom teewul bi mu waxee ci bidaa dafa dem ba ca mujj ga, moom waa ji te mooy Muhammad Ibnu Husayn, moo tax dani dafa wax ba ci mujj gi mu ni ah mu ni daal al bidaatu fi lugati alcheyu alladi uxdisa ala gayri misalin sawaun kaana mahmudan aw mazmuman. Bidaa daal ci lugal arabiya mooy mbir moo xam ni dañ koo amal te mu ni mel muñ ko mën a royee musta am, moo xam nag lu baax la ñu koy gërëm wala lu bon la ñu koy ŋàññi. Mu ni lii moo tax ba ñenn nag ci mag ñi ñu jiitu woon te di jullit ni woon mbir mu mënti doon bu xasee ba doon biddaa, te mooy def nañ ko ci jamono joo xam ne yonent bi fekkiwu ko, mu xas nekk biddaa, mën naa doon mu baax lool, mën naa doon mu bon lool tamit. Bor waa ji Muhammad Ibnu Husayn mu ni comme ni nga xam ni noonu lañ ko jëlee ci al imaamu Shafii. Imaam Shafii dañu woon biddaa ñaari xaaj la. Imaam Shafii dafa wax mu ni biddaa ñaari xaaj la, te loolu Ibnu Taymiya ko tuxalal. Ibnu Taymiya moom mi nga xam ne mooy kilifa gaa yi moo ko tuxalal. Mu ni imaam Shafii dani al bidaatu bidaataani, biddaa ñaari xaaj la. Bidaatun xaalafat kitaaban wa sunnatan wa ijmaan wa asaran an baadi ashaabi rasulillahi. Biddaa boo xam ne ba mu ñëwee dafa wuuteeg lim fi fekkoon ci alquran ak xadis ak dajo sunna ak li jullit ñi juboo woon ak li saxaaba yi daan def. Mu ne boobu biddaa day biddaa cànkute la te bu bon la. Ak beneen biddaa boo xam ne wuutewul ak alquran, wuutewul ak sunna, wuutewul ak li jullit ñi juboo, wuutewul ak li saxaaba yi daan def. Mu ni booba de biddaa bu baax la. Mu ni ci loolu la Seydina Omar waxe woon ni'matil bidaatu haadihi. Loolu yi Ibn Taymiya moo ko wax, mu ngi ci Majmuul Fatawa. Su ko defee ñoom nañ ñu jéem a faj feebar bu ñu dal. Bu ñuy faj ci feebar nañ nekk ba feebar bi dal ñun amuñu feebar boobu de, amuñu ko. Léegi nag nañ leen continuer déglu ko, mu ngi góorgóorlu ba tey lan lay indi.
Bidaa dañuy wax ne li gën a bari ci bidaa doo am dalil bu jóge ci sharia boo xam ne day ñëw toppal la bidaa yi nit ñi di def yépp yépp, benn bu ne mu ne la bii daganut, nangam daganut, nangam daganut, nangam bidaa la. Loolu doo ko gis ci sharia. Sharia du waxe noonu. La ko waral mooy nit ñi yi ñuy fent yëmut fenn, te sharia ay ndigalam dafa war a làmboo lépp. Moo tax ku jóg di jëf xeetu jaamu Yàlla woo xam ne saxul ci diine ba noppi naan la waaye kenn terewu ko, kooku amul fiq ci bii bunt.
Waaw, gis nga bunt bi da koy wax pour nga dégg ko defee ni lu boroom xam-xam yi juboo la. Bul fàtte ni mooy la Muhammad Ibnu Husayn waxoon, loolu kese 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 lay indi. Léegi tee bu ñu amul dalil buy tere, buy wane ne dañ koy tere, ñu bàyyi nit ñi, bàyyi leen ba ñuy am dalil ju wóor ci ni lii dañ koy tere, ñu doog leen a wax. Waaye amoo dalil ju koy tere nit ñi ba pare bëgg ni dañoo xamul dalil ji, waaye kon léegi kon nan lañ xamee ne mbir mi bi daala. Te it bum ñu indil mukk dem jaamu Yàlla gu demee ni ki dugg ci tariqa, bu ñu ko indil mukk di ko def ay biddaa, puisque biddaa bi pour mu mën a doon mooy loo xamante ni bii dañ ko amal te amul fu ñu ko mën a royee. Maanaam lu ñu mel musta am ñu ni moog lii ñoo niroo. Kenn mënut a dàq ci biir sharia islamiya astaghfirullah.
Ku ko ci dàq génn ci tari, génn ci diine ji. Salaatu ala nabi kadalik, la ilaha illallah kadalik. Kenn mënut a dàqit ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def mook saxaaba yi, bu joxe sax ndigal. Kon lahu toog di werd wala ngay wasifa wala ngay xadara wala nga nekk ci benn tariqa di def awraade joxe, loolu lahu masalun, misaalun saabiq. Misaal mu ko jiitu mooy lu ni mel amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Abbas moo ni jamono yonent bi pour nga xam julli nañ farata ji ba noppi wala julli wuñ ko, baatub saxaaba yi di àndandoo di wax ca kaw, di zikr di wax ca kaw, moo la ko daan xamal. Saa yoo yëgee ni waxtu julli wi moom jot na, li la wóorul kay mooy julli na ñoom julleeguñ, waaye dégg nga kàddu saxaaba yi ca jàkka ja ñuy àndandoo ca kaw di zikr, boo demee da nga fekk ni julli nañ ba sëlmal, dañoo sëlmal doog a def loola. Te lii mi ngi ci téere ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ñu jéem a seetal leneen. Ñun de ba ñu ñoo faju, waaye nag du docteur yëpp a ñuy faj. Ñun duñu malaadu bépp docteur bu gont mbaa bu xëy rek jógee ndeyjoor baa càmmooñ rek daal di ñu ni ñëw leen ma consulter leen. Loolu duñ ci faju. Loolu ci boppam feebar la ba su war a faju, te ñun feebar boobu daluñu, alhamdulillah.
Kooku amul fiq ci bii bunt, kooku déggul bunt bi. Kon ñoom dañ lay wax ne li ëpp ci ay firnde yoo xam ne dafa jóge ci borom sharia muy tere bidaa, day doon firnde joo xam ne su ñëwee, aw lay woo xam ne su ñëwee day làmboo lu bare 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 ci suufam. Boo delloo ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ak réer la. Kooku benn atte la boo xam ne lépp luy bidaa rek day daal di dugg ci biir.
Waaw, loolu la bëgg. Maanaam moom li mu bëgg mooy bépp biddaa doon ak réer. Noonu la koy bëmbëstale. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubluwu ci woon noonu. Saxaabaam ridwanullahi taala alayhim yi bokkoon ak moom nekk jamono, ñoom dégg wuñ ko woon noonu, jàpp wuñ ko woon noonu. Ubay ibnu Kaab mi ngi nii, nee na àndandoo defar sàppe si ci weeru koor, ilimaan jiite ñuy naafila, waxuma la dara, waaye ñu wut bu góor mu ilimaan joo xam day jiite góor ñi fii di Ubay, ak yeneen ilimaan yuy jiite jigéen ña fee di Tamim ad-Daari. Léegi ba noppeet adadu rakaat yi nga xam ne limu rakaa yi nga xam ne moom la fi yonent bi bàyyi woon ñu yokk ko. Ubay nee loolu moom amul woon, waaye nag Seydina Omar moo ko amal. Bi ko Omar ne, bi ko Ubay ne inna hada lam yakun, te na nga dem ci téere yi nga seeti ko. Bi Seydina Omar woowee Ubay pour mu war a jiite jullit ñi ñuy julli naafila ci weeru koor, Ubay dani ko Omar inna hada lam yakun, lii amutoon de, lii amul woon. Àndandoo gii nga ma bëgg a sant ma jiitu ñu julli sama gannaaw amul woon ci jamono yonent bi. Fa qaala Omar, Omar ne ko qad alimtu, xam naa ko, amul woon, walakinahu xasanun, waaye lii may def lu rafet la. Kon du biddaa. Innahu lam yakun mooy amutoon. Te loolu xanaa wahabi yu lu ne danañ ko jéem, am na ci ñu ciy jéem a dem ba ci jéem a naaw, waaye duñ dem fenn. Golo mën naa cëpp cëppi waaye du naaw. Saxaaba bii Ubay ibnu Kaab lim xam ci mbir ya du ma nangu keneen ku dut moom fekki woo jamono jooje dikk bëgg xam lu ëpp loolu wala lu wuteeg moom, xalaatuma ko. Mais Ubay dani inna hada lam yakun, lam yakunam jooju Seydina Omar da ko cee saxal, dane ko qad alimtu. Kon ñoom ñaar bokkoon nañ xam ni lii amul woon jamono yonent bi, ku ni bëgg ni amoon na duñ la déglu. Walakinahu xasanun moo lay wan ni biddaa la waaye bu rafet la. Boo ko weddee demal ci miskaatul masaabix, wala nga dem ci alxaawi fi tafsir alquran alkarim, demal ci ñaari téere yooyu. Wala bu la neexee nga dem ci jaamiul ulumi wal xikam fi sharxi 50 xadisan min jawaamiul kalim, nga dem ci. Lu bokkul sax lu Omar wax ni xasan, dafa wax bidaatu ni'matil bidaatu haadihi sax la ko tappal gannaaw bi mu nekk garaatam. Te loolu Buxaari moo ñu ko nettali, mook imaam Malik radiallahu taala anhu. Su ko defee Imam Qurtubi saaxibu tafsir moom it am na lum ñu nett li, nee na kullu bidaatin, bépp biddaa. Imam Qurtubi lii da ko am kum ko jëlee, danaa leen ko indil. Nee na kullu bidaatin sadarat min maxluqin, bépp biddaa bu bàyyikoo ci mbindaafoon, fala yaxlu an yakuna laha aslun fi shar'i aw laa. Il faut mu am cosaan ci sharia mbaa mu ñàkk ko ci am. Ñaar yooyu rek moo mën a am. Am na cosaan ci sharia wala amu ko ci. Kon kii nangu na ni ci biir sharia am na biddaa. Fa in kaana laha aslun, bu fekkee biddaa bii kat am na cosaan, ni ki toog di tudd Yàlla, istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa allah, bu fekkee am na asl bi, fa in kaana laha aslun kaanat waaqiatan taxta umumi ma nadaba allahu ilayhi. Bu fekkee am na aslu daal ci sharia, day dugg ci biir li nga xam ne Yàlla daf koo sopp, Yàlla daf caa woote, Yàlla daf caa woote sax la lay tekki. Wa xassa rasulahu alayhi, mu jagleel ko yonent bi wala mu sant ko ko. Fa hiya fi xayizi lmadaxi, bu boobaa biddaa boobu ci biddaa yi ñu tagg lay bokk. Wa in lam yakun misaaluhu mawjudan, su fekkente ne nag amul woon misaal muñ ko mën a xoole ñu ni lii nangam la nirool, ka nawin min al juudi wa saxaa'i wa fi'li al maarufi, mu ni bu fekkente ni daa demee ni comme xeetu tabe yu nit ñi tabe léegi ci wàllu maye alal ak ay jëf yu rafet, fa hada fi'luhu min al af'aali al mahmudati, mu ni def loolu yi dafa bokk ci li ñu sopp, donte lee ki koy def kenn njëkku ci. Mu ni lii dëgëral lii ma la wax, man Qurtubi lii ma la wax li koy dëgëral mooy li Seydina Omar waxoon, ni'matil bidaatu haadihi. Léegi Qurtubi moo ñu wax loolu. Léegi ñun nan la ñuy mën a bàyyee Qurtubi di dem di toppi wax dëgg Yàlla benn waay boo xamante ni bii diggante jaaxaan ak nelaw ko jur, benn waay boo xam ni buñ ne ko kuy sa baay mooy nelaw, kuy sa yaay mooy jaaxaan, jaaxaan di nelaw ba yeewu rek daal di dóor ci kii bi rek, ñun ñu daal di bàyyi leen jàppoon ànd ak yow. Loolu wax dëgg Yàlla duñ ko man, ndax li tax duñ ko man, ngor ci boppam moo nanguwul lenn li. Gis nga Sénégal ku amul xam-xam boo bëggee goret dana la jafe, waaye nag nan ngay boole am xam-xam, waa ji li muy wax gënu la koo xam, fu mu ko jëlee xam nga ko, man nga faa dem ba noppi nag nga nangu nag mu yeew la nag jiital la. Aw nag ba ñul ab sàmm yeew ko, waaye nag bu moroom ma yeew jiital, wax dëgg Yàlla moom gisagul aw nag moroomam nagam yeew ko jiital, takk buum ci baat bi di dàq ba yeew ko. Nag jàmbaar la waaye mënul lool moroom. Ñoom nañ ñu jéem a bàyyi rek, moom docteur la, na dem seeti yeneen malade.
Rek day daal di dugg ci biir. Nga delsi ci xadiisu man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ku sos ci sun mbir mi dara, kooku dañ ko koy delloo. Kon kooku
Dégg nga de, ku sos ci suñ mbir mi dara, ay waa jële, man ahdasa fi amrina ma laysa minhu, ku sos ci suñ mbir mi dara. Ay waay sëñ bi, te nga ragal Yàlla. Yonent bi waxul lool de, ku sos ci suñ mbir mi dara. Mbokk yi, ndax loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam? Nee leen ma waxu ko rek ñu jàll. Man ahdasa fi amrina ma laysa minhu. Xam nga lu tax mu wax ku sos suñ mbir mi dara? Mooy ni xadis bi li muy wut amu ci. Yii mu jàpp ay sos, yii mu jàpp ay sos, xadis bi tuddul yooyu. Loolu moo tax mu firee xadis bi nu bokkut ak ni mu tudde. Man ahdasa fi amrina ma laysa minhu, ku sos ci suñ mbir yii loo xam ni bokku ci, loo xam ni bokku ci. Te lam doon indi sànq di ko xayd laa mafhuma lahu, du ko mën a am fii, puisque maa laysa minhu ji mënu koo def xayd boo xamante ni bii laa mafhuma lahu doonu ko. Dafa am ci balaaxa, te boo bëggee dégg usulul fiq il faut nga jàng balaaxa. Dafa am ci balaaxa lu ñuy wax xayd mu'tabar wala gayru mu'tabar. Xayd Wala charte boo ko tuddee gayru mu'tabar. Xam nga su Yàlla waxee ci Alquran mu ni: wala tukrihu fatayaatikum ala albigaai in aradna taxassunan li tabtagu arada alxayaati dunya. Wala tukrihu, bu leen forcé, fatayaatikum, seeni jaam yu jigéen yi, ala albigaai, ci njaaloo, in aradna taxassunan, buñ bëggee fegu. Xam nga loolu boo ko waxoon nii te du atte bi Yàlla boo xamante ni bii daa ajee seetaat bu baax, dañ naan kon jaam bu jigéen bi su bañut njaaloo, bu boobaa sangam sañ na ko koo sant, forcé ko ci. Waaye nag kañ la ko ko dul sañ? Mooy su ko buggul, in aradna taxassunan. Waaye kooku xaydu la, xaydu comme ma ni la woon, ah, boo bëggee ñu juboo, bul génn kër gi. Sa ñàkk génn kër gi ab tënk la boo xam ne ci laa aj juboo gi. Kon sa ñàkk di génn kër gi dañ koy jàpp, dañ koy considérer ni ci mbir mi la bokk. Waaye nag ndax mën nañoo considérer in aradna taxassunan fële? Déedéet. Ñu ni léegi bu fekkee ndaw si buggut a njaaloo ci la ko Yàlla tere, waaye su bañut a njaaloo terewu ko, Yàlla waxul loolu. Xaydu mu'tabar boobu nag loo mënu koo am ci man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu wala ma laysa fiihi, te ñaar yépp am na, ma laysa minhu ak ma laysa fiihi. Te lu dul loolu, imaam Ahmad ak imaam Buxaari kenn ku ci nekk, wala imaam Ahmad boog, imaam Ahmad ci boppam daf ñoo nett li mu ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yasunnu abdun sunnatan saalihatan yacmalu biha man bacdahu illa kaana lahu mislu ajri man amila biha laa yunqasu min ujurihim shay'un. Wala yusannu abdun sunnata suu'in yacmalu biha man bacdahu illa kaana alayhi wizruha wa wizru man amila biha laa yunqasu min awzaarihim shay'un. Imam Ahmad moo ko nettali, nee na amul benn jaam boo xam ne dana sos sunna su baax di ko jëfe ba jóge fi bàyyi kook ay nit ñu koy jëfe gannaawam, lu dul ni ñoom ñëpp Yàlla dana leen boole fay, te fayu kenn du wàññi fayu ka ca des. Amul it benn jaam buy sos sunna su bon di ko jëfe ba jóge fi bàyyi kook ay nit ñu koy jëfe, lu dul bu yemal xaamatee ñooy ñëpp fay am bàkkaar, te kenn du wàññil sa moroom bàkkaar. Léegi bu fekkee lii am na, mbokk yi, gaa yi li ñu bëgg a wax lan la dëgg-dëgg? Ak dibaani haadaani lu ñu bëgg a wax. Su ko defee ngir moytandiku ay audio yu bare bare bari di jur tontu lu gudd a gudd, damay yemale foofu ba beneen yoon ma jël li des mottali ko, puisque silsila laa ko bëgg a def ba mu egg. Wassalaamu.